Ginnaaw yi bi mu faatoo noppi ak yi xewaat ginnaawam yépp, nattangoo bii nga xam ni nekk chroniqueur caporal, ñu xam ko lool, nekkoon invité ci Média 28, dellu soit na defaat yeneen révélation yu terrible ginnaaw Fulbert Sambou, ginnaaw Didier Badji. Metti gi ci am, est-ce que xel mun na nangu ñu bàyyi seen disparition noonu rek, bañ ciy jublu ba ci cëppaandoo ji ak bépp risque bi nga xam ni même ñoom seen ay nattangoo de classe sax doon xeex pour leeral nga am ci seen faatu, doon nañu courir risque yooyu ci seen wàllu dund? Mu nekk loo xam ne tey justice bu Sénégal dana ci jubluwaat taxaw ci ngir ñu leeral ko lépp, tënk ci mbon mbon ak njombe yi nga xam ni Macky Sall doon na ko def ci Sénégal. Xam ngeen ni frère Fulbert Sambou xelam tey na ci Jérôme Bandiaky. Est-ce que participé wul ci li fexeel gaa yooyu la? En tout cas question la ak ay réponses yu am solo ci boobu la émission, nañ ko teewlu.
Ñun ñëpp dañoo jàpp ne foofu la jóge, te dama ko wax léegi sama biir wax. Wax day sol ci biir kër gi tubéy, bu génnee ci mbedd mi mu nuyu.
Sàgganu.
Sàgganu. Ndax Sénégal li ñu tàmm wax miir yi sax dañoo am nopp. Même nu mu mënti demee, lu ñu mënti xam ak quel que soit alpha, leroon nañ leen jël affecté leen ci beneen unité, wala ñu xool neneen nu ñuy def, ñu raje leen sax moo gën ñu leen di faat. Ak lu ñu mënti xam ci dossier Adji Sarr boobu, luñ ci mënti xam, nga raje woon leen, punir leen moo gënoon tey nga faat bakkan, faat papa yi jàmbur, faat jëkkëru jàmbur, faat doomu jàmbur. Tey man kaaw Fulbert laay gën a mën a insister, ndax Fulbert avant muy am un an yaayam gaañu na. Avant muy am 2 ans, le 6 octobre passé, papaam gaañu na. Lan moo gën a metti loolu? Te lan moo
Ana ay njabootam? Ana doom yi?
Ay njabootam a ngi fi.
Génnuñu Sénégal?
Non, ay njabootam a ngi fi. Fulbert am na doom bu ñuy wax Jean Alex Wilfried Sambou, né le 11 octobre 2003. Am na Rose Amina Niakhar Sambou, né le 3 novembre 2006. Am na Edwige Lucia Claude Sambou, né le 16 octobre, ñi ay jumeaux lañ. Edi Junior, 16 octobre aussi 2010. Ñooñu ay xale lañ. Tey boo demee biir Ziguinchor, nga dem Escale, am na benn foo xamante ni ñu ngi fa dessiné photo Didier ak photo Fulbert. Léegi xoolal xale bi juddu 2022, hein? Xale bu juddu 2022, filee quelques années mu am 4 ans, 5 ans, même à ses 2 ans, tey bu rombee foofu xool affiche boobu, mu ni: "Papa, qui est Fulbert? Qui est Didier?" Lan lañ leen di wax? Lan lañ leen di wax? Kon le cas de Fulbert ak Didier dañ ko war a mën a leeral, mu daal di leer nañ ak lu mu mënti doon. Tey ji ana ndaw soosu ngay wax Adji Sarr, ñan ñoo ko génne dëkk bi? Ñi fi nekkoon, ancien régime ñoo ko fi génne. Lu tax ñu génne ko fi? Lu tax nañ ko fi bàyyi ba enquête bi daal di leer, ba lépp daal di leer? Ndax tey boo xoolee communiqué bi procureur def, man ba tey je me pose la question. Nee na: "Par ailleurs, la section de recherche a été instruite de poursuivre les investigations et les recherches concernant l'adjudant-chef Didier Badji." Léegi nañ ñu wax 2022 ba 2024, nañ ñu wax enquête lii fan la toll, recherche yooyu ci Didier Badji.
Effectivement, war na leer.
Dafa war a leer.
War na leer, mais balaa ngay rubba di dugg ak yow ci loi d'amnistie bi, ki nga xamante ni tey moom moo di Jérôme Bandiaky, teg nañ ko loxo. Turam jugoon na ci li nga xamante ne nii moom moo di dossier bi. Lan nga ñu ci mën a expliquer?
Waaw, Jérôme, comme man ni ma koy waxee saa su ne, bëgguñu ci xuus lu bari, ndax wax naa ci, waxati ci. Boo xoolee bi ñu ko jàppee, vidéo bi ñu defoon suñu conférence de presse, moom la presse bi yëpp Dakar daal di koy génnewaat. Jérôme classe 2001 la. Liñ naan Jérôme légionnaire la. Déedéet, y a un bataillon au Sénégal, le troisième bataillon d'infanterie qui est à Kaolack, muy camp Sémou Djimit. Ñooñu lañ tuddee les légionnaires. Man camp boobu dama fa nekkoon à la 31e compagnie, ñoom laa àndaloon dem Saint-Baptiste au Soudan, au Darfour. Jérôme foofu la bokkoon. Ñooñu lañ tuddee les légionnaires. Ñooñu tey jii seeni fête ñu ngi koy waaj le 13 décembre bi, feetu légionnaires yi ak Kaolack. Jérôme, suñuy classe bi Fulbert gaañoo le 16 décembre, ñu jóge fi war a dem jaale ji la femme de Fulbert à Ziguinchor.
En quittant Dakar, ils ont été poursuivis par des nervis. Nervis yooyu, kan moo ko jiite woon? Jérôme Bandiaky.
D'accord.
Dañ leen poursuivre de Ziguinchor à Dakar. Am na ci suma classe boo xamante ni tey jii mi ngi à l'extérieur, buñ ko jotoon tey dañu gën a andil lu leer nañ. Mais ñun contingent 98, ñun ku déggul contingent 98, ku ko xamul dégg nga ko. Kon amul kenn koo xamante ni gën nga ñu doon ay combattant. Ndax même le général Babacar Gaye, ñu koy rendre hommage encore, di ko ñaanal mu gudd fan, bu daan wax da daan la 18 in sont pas des militaires, c'est des combattants. Ñooñu bu ñu sentir ni ils ont été suivis, ñu changer chemin, ndax le repli est un acte de combat. Xool neneen nu ñu jaar ba ñu yegsee Ziguinchor, ñoom seen wàllu bopp ñoom ñoo infiltrer les nervis, jabal kenn mu ñëw infiltrer nervis yi ñi nga xamante ni Jérôme moo ko dirigé woon. Kon Jérôme, lépp luñ ko tudd ci 83 morts yi ak ci le cas de Didier et Fulbert, loxo ma ngi ci biir, dafa taq ba ci conc bi. Amul lenn loo xam nañ kii, mais mënuñu ci xuus lu bari, ndax comme mbir mi mi ngi ci loxo justice te ñu ngi koy enquête te mi ngi mandat dépôt, te barki démb dégg nañ ni am na enquête boo xam def nañ ko ci suuf ba recherche, am na ñoo xam ne tamit jëliwaat nañ leen. Te moom bu waxee loxo dina dar gémmiñ de. Dina bëri même des officiers de l'armée, muy côté gendarmerie, côté police, côté armée, ñoo xamante ni seeni loxo dafa takk, leurs mains sont liées, leurs mains sont tachetées de sang. Ci sang wu kan? 83 morts yi, plus particulièrement le cas de Didier et de Fulbert, qui étaient des hommes de tenue, un gendarme, un militaire. Xëy na amaana am na loo xamante ni moom lañ doon xaar, ndax gis nañ dafa am régime bu fi jógee, mu am régime bu bees, mu am loo xam dañ ko fi tegoon, muy benn loi d'amnistie. Te bi Sénégal doonee Sénégal ba léegi, y a 10 lois d'amnistie. 10 lois d'amnistie moo am Sénégal bi mu fi amee ba léegi depuis 1960. Commencé ko ci Senghor, Abdou Diouf, Ablaye Wade ba ci Macky Sall bu mujj bi. Amnistie bu mujj bi mi ngi nii. Comprendre ak lu fi mënti am, ñooñu doon dem di jaale ji, ñooñu xamuñu li leen boole, li leen yóbboon di jaale mooy comme ñun li ñu taxaw di ko xeex nii, doon classe ak Fulbert, doon ami ak Fulbert, nekkandoog Fulbert, defandoog Fulbert lépp. Loolu moo leen yóbbu woon feggali seen kóllëre, seen digganteeg Fulbert. Mais bëgguñu woon kenn accéder ci famille Fulbert, moo waraloon ñoom poursuite boobu ñu leen doon topp. Te ñooñu seen bakkan mi ngi woon ci xottu gerte, ndax bëgguñu woon kenn jege foofu. Ñooñu dem nañ, utiliser nañ terrain bi, dem nañ ba joxe seen njaxal ba pare, dañoo tasaaroo, ndax xam nañ Casamance bu baax, yàgg nañu fa. Seen carrière yëpp fa lañ ko def. Dañoo tasaaroo ci dëkk bi. Man mii bërki démb bi ma demee Casamance day dem ci levée du corps papa yi Fulbert, discrètement laa demee. Kii xam na li may wax, bàyyi si ni ndoy. Bi ma demee ba yegg laa leen soo ko xamal ni je suis bien arrivé en Casamance. Bi ma nekk Casamance yëpp du ma génn, guddi laay génn. Ndax partout où je sors on te reconnaît. Te bul xam ñuy gàmm ak ñuy raas dem bokkuñu.
Muy ay révélation yu grave. Jérôme Bandiaky, c'est vraiment triste quoi. Def na lu nekk ci ñu koy tuumaal lépp. Wax dëgg Yàlla, kenn mës a gis benn nervi bu ñu tàggat ba mu tàggatu, formé ko bu baax, jàppandal ko bépp jumtukaay, ba noppi protéger ko ngir muy def sale boulot rek, doon liggéeyam ci biir askan bi. Loolu am na ay ndey. Ndey boo ko déggee mooy ku koy protéger, ñi ko doon jàppandal ba kenn du ko joxoñ. Loolu sax nag moo wundoon tey en même temps débat bi amoon ci Seneweb. Dellu saat nañu ci affaire Jérôme Bandiaky.